Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bi bu tedd bi ci kilifa yu tedd yi fi teew ak mbooloo mi tudd wilaya di Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, da ngeen xam ne lu mag lu rëy loo xam ne dañ ko baaxoo def te di ko def ci xalif général des mourides di Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, yàlla na ko fi sunu borom yàggal te wéral ko. Ci ndigalul Sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbàkke ak ci kilifteefam, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xuddus, ak ci kilifteefu Sëriñ Abdourahman Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Soxna Suburi ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, ni ñu ko baaxoo defee, ñoo daje fii tey ngir woote ziar bu mag bu ñu war a amal ci Sëriñ Muntaxa ci 24 décembre di ajjuma incha allahu. Ci teewaayu kilifa yi nag, ñu di leen xamal ne kàddu yi nii lañ ko bëgg a tënkee. Danañ jox Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane kàddu gi mu wax li waral ziar bi ak solo si ak liñ ciy séentu. Suñu noppee itam danañ jox Baye Mën Ndiaye bu section Njaareem mu wax ci turu adulte yi nga xam ne Sëriñ Bassirou Dieng bu Taïf moo ko jiite. Suñu noppee itam danañ jox soxna Maam Binta Ba kàddu gi mu wax ci turu soxna Ndeye Fatou Mbacke mi nga xam ne moo jiite wilaya femme yi ci réew mi ba bitim réew. Suñu noppee itam ñu jox Sëriñ Cheikh Diop Kellel kàddu gi mu wax ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom Sëriñ Mbacke Mohamed mi nga xam ne moo jiite wilaya jeunes yi. Ñu leen xamal ne itam ci teewaay bi section yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi yëpp ñu ngi fi teew. Touba am na ñu leen fi teewal, Diourbel naka noonu, Mbacké, Thiès ak Dakar ak Taïf ak Mbour ak Louga ak Fatick ak Kaolack ak Ngaay Mexe ak Gambi ak Saint-Louis di Ndar ak Kébémer. Section yëpp am na ñu leen fi teew. Kon du ñu def lu rek jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu ñëw ak nun ci ziar bi, solo si ak li nga xam ne moom lañ ciy séntu. Kon Sëriñ Ahmadou, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, njabootug lislaam gi ak fu ngeen fi mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi njiital njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi jëwriñu kër gi ak Sëriñ Moustapha Mbacke mi xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak Sëriñ Abdourahman Mbacke mi nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ci turu Sëriñ Moustapha Mbacke mi njiital fédération bi, di yëkkati kàddoom di woo mboolem bokki taalibe yi ci ziar boo xamante ne ni baaxoon nañ ko def ci ki fi nekkal Serigne Touba. Dañ daan ko ànd ak mboolem jëwriñ yi nga xamante ne ni ñoo aju ci biir liggéey bi, di Serigne Cheikh Mbacke Aliou ak Serigne Cheikh Mbacke Ibrahima ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke ambassadeur ak Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mahmoudan Xarilo ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mouhamadul Fadal ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Khadim moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootuk Serigne Mbacke Soxna Lo gépp ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Fata ak Serigne Cheikh Mbacke Abdoul Aziz ak Serigne Cheikh Mbacke Marema ak Serigne Modou Bara Khadim ak Serigne Modou Bara Abdoul Khadim. Ñoo ñëpp doon ay jëwriñ yu aju ci fédération bi ak kuréel yi nga xamante ne ni ñoom lañ ko daan àndal naka jekk ci ab liggéey, di waa Muxaddamatul Xidma ñi sëriñ bi dénk liggéey jumaa ji ak li ci aju. Waa Islaahu Daarayni ak mboolem daayira yi aju ci kër gi ñëpp, Bàyyiwuñ kenn. Ay bàyyi Seyxil Asan, njabootuk Sëriñ Daaru Xasan Njaay, ak Safinatul Amaan Keere Mbay, Mafatihul Bichri Daaru Xuddoos, ak ñaari guddi yi Ndakaaru yi, ak mboolem ñi aju ci diiwaanul Muridina ak waa Rawdu Rayaahin, ñoo ñëpp doon ay jawriñ yoo xamante ni naka jekk dañ daan ànd ak ñoom liggéey bi nga xamante ne ni liggéeyub Sëñ Tuuba la, muy ittihaadu atbaa'il qadim li taawuni wa tamasuki bi diinil xawim. Ñu fas yéene nag le 24 dem siyaare ji ki fi nekkal Sëñ Tuuba. Ñu xamal nit ñi ne leen fenn fu nekk la nit ñi daan bàyyi ko di fekki Sëñ Tuuba. Ba taxoon bi suñ borom dogalee mu nekk gànnaar, mu waxoon ni képp ku jóg fekk si ko Sarsara, tàggoo nga ak bàkkaar àdduna ak àlaxira. Ñu jàpp ni loola may ga da koo fekk foofa mu wax ko, waaye faneen fu waay jógee te Yàlla ak jëmmam tax laa jóg, ñu ngi ciy rafet njort ci loolu mu ci diggee woon. Tey nag nuy soññ mboolem bokk yi ñu àndal, nu àndandoo dem siyaare ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla day am na ay jëmm yoo xamante ne ni boo leen ziyaare mbaa nga gis leen, suñu borom far say bàkkaar. Ñuy rafet njort bu baax a baax ni kii fi nekkal Sëñ Tuubaa ca ñooña la bokk. Ñuy rafet njort bu baax a baax ni su ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Wasrif bi jaahil Muntaqa lil umma igazatan takfil adha wal ghumma, muy bayitu Sëñ Tuubaa woo xam ne day def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci turam wa tudd Muntaxa, ni mi ngi ñaan ci daraja yonent boobu suñu borom teggil askan wi loraange ak itam xumma, mooy ay nattu. Muntaxa ma mi wax de gisuñu ko, waaye mii nu jàkkaar lool xamuñu lu gaal gi àttan de, waaye jàpp na ni lin man lin bëgg mën na ko. Ñuy rafet njort bu baax a baax nag, bëggunoo bàyyi kenn gannaaw, nuy soññ mboolem njaboot gi ñëpp nu ànd teew ci kanamam, jottali ko sunuy ziar, yeesalaat sunu jaayante sunu diggante ak Sëñ Tuubaa, ñaanal ko itam sunu borom yokk aw fanam te mottali ab liggéeyam, barakat Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi. Maa ngi leen di nuyu, di wax ne sama soññe maa ngi ko jëme ci mag ñi nga xam ne ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma santaane, ñoom la dajeeloon, ñu fekke ko ba jiitu ca santaane boobee di ca dox, muy mag ñi nga xam ne dañu naan ci yeneen baat yi baatu adulte yi. Ñoom laay soññ di leen fàttali. Defe naa ne fàttali sax dafa baax ak soññe, waane ñoom ñu nga taxawoon ca liggéey ba nañ ca daan taxawee ba egsi fii nu teew tey jii. Ndax man mii wax ak yéen ca ñooña laa bokk, te taxumaa deltu ginnaaw. Maa ngi soññ saa bopp, di leen soññ, di leen woo ci lu ngeen sawar lool, di leen woo ci lu ngeen bëgg lool. Ndax baatub Serigne Cheikh ci lii laa bëgg, noo ngi koy door a am ci daayira. Dañ daan mag ñi dañ daan làmb lu mu bëgg rek di ko seet. Tey nag dem nañu ba xam ne lii bëgg na ko, santaane na ko, te sunu njëriñ la. Nuy wax ne fu fi mag mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, na xam ne na waaj ci col mi nga xam ne moom la ñu soxla tey ci colum wilaaya, muy baxa ak palmaan, ak soññ nag ak ànd ak njaboot gi gépp nag ñu teew si fii ci Touba ci bis boobu ñuy wax, ànd ak yar ak teggin nañ ko defee woon ca bis ba. Ba ngeen dégg kàddu yu tedd yu rafet yooyu nga xam ne Sëriñ Muntaxa jubale woon na ko ci nun, mu di soññe boo xam ne saa ñu ne ko fàttale ko rek, kenn ku ne laxasaay waat wuti Sëriñ Muntaxa, ndax bëgg nanu, fonk nanu, jàpp nanu, ànd naag nun ba fii nu toog mu ngi wax loolu. Kon nag bu nu wootee tey ne dañ faa war a dellu ca dem yoon wañ fa demoon, na yoon wii gën a rafet wan fa demoon, yoon wii na gën a xumb wan fa demoon, yoon wii na gën a taaru wan fa demoon, te ñu dajale suñuy addiyee yóbbaale ko, kenn ku ne fexe ba sa wërsëg dem ci loxob Sëriñ Muntaxa Mbakke. Loolu ñu ngi koy ñaan kenn ku ne na nga def loolu, ndax teg dara ci loxol Sëñ Tuubaa kat dal na xelum jullit bu ne. Rawatina nag lii ngeen gis mu sumb ko ci li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci réewam mii, dëkkam bii mu sumb ko def, fos ko yéeneeg ni mu ci ànde, fos yéenee def, Yàlla nañ ko ànd ak moom ba dara bañ ñu caa um, muy jëmm yu teew di sunu wërsëg. Kon noo ngi gërëm ñëpp nag, tey sant ñëpp, tey woo ñëpp ci turu sëriñ bi. Yàlla nu Yàlla doolee dimbale ba nu egg ca Te ni nu ko bëggee, sëriñ bi bëggee ko ni, te nu wax ko ko ba mu nangul nu ko, nu defal ko loo xam ne dina xam ne lii ñu doon waajal kat ba wax ko ko ba tàggu ko ko, nii lañ ko bëggee woon, moo tax ñu doon ko ko sant ak di ko ko ñaan. Yal na Yàlla dolli xéewal ak mucc ak wërsëg ak ku fekkee ak tal, saxal fi taalibe yi, taxal fi nag kilifa yi nga xam ne ñoo nuy wommat ne ci suñu kanam ba suñu wootee fekk leen fi, buñ nu wooyee ñu gis leen. Yal na leen fi Yàlla yàggal, ñu ànd liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk jullit ci mbokk taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ne suñu kàddu ñu ngi koy yëkkati ci ndigalu soxna Ndeye Fatma Mbacke ma dendal, muy présidente wilaya femme du fédération des groupements religieux et culturels de Cheikh Ahmadou Bamba. Di wax ne kàddu yi ñu ngi koy yëkkati di soññe ci ziar bi ñu am yéene def le 24 décembre incha allah, ziar sëñ Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla ko fi ànd gudd fan ak wér, Yàlla may ko kàttan ba liggéey gi mu sóob ci liggéeyu sëñ bi, Yàlla taxaw ko ba mu yeggali ko mboolu mu jullit yeeg mboolu mu taalibe yi. Di wax ne jigéen yi nekk ci daayira yi, yi nekk ci section yi, yi nekk diaspora bi, yi nekk ci section yi Sénégal yëpp, ñu ngi leen di woo, leen wax da ngeen waajal bés bi à partir d'aujourd'hui, ngeen rombal baxa yi, pare école yi, te waajal bés bi daal nu mu gën a rafetee. Di ñaan Yàlla, Yàlla taxawuñu, may ñu kàttan, may ñu wér ba ñu yegg ci jàmm ak salaam, te yéene gi ñu ci am yal na ko Yàlla mëttali. Yépp soxla gi ñu fa yóbbu yal na ko Yàlla fajal ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy déglu ak a seetaan, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di yëkkati sama kàddu ci turu sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne moo jiite wilaya ndaw ñi ci réew mi yëpp. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di joyal ay kaddu rek yu jëm ci ziar bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci kilifa gu tedd gi di sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ bi nee na mi ngi soññ jëwriñ yi jiite wilaya ndaw ñi yëpp ci réew mi ci ñu waaj te waajal mbooloo mi, ci ñu dajale addiye yi te mobiliser leen itam, sensibiliser leen ci ñu teewe bés bi ca nañ ko war a teewee, ci tenue yi ak bu ñu yegsee itam ci dal ak teewlu ak taatan itam la nga xam ne moom lañ fa mën a góobee ci aw yiw ak i njëriñ. Sëriñ bi itam nee na nañu teel te itam la war ci organisation bi itam nañ ci taxaw, nañ ci war a taxawee. Sëriñ bi daal nee na mi ngi soññ ñëpp rek ñu bàyyi ci xel bu baax ci bis boobu, di ñaan yu yegg ci ak jàmm, te itam ziar boobu yàlla na ko Yàlla nangu te yégal ko ci ziar bi nga xam ne moom la suñu mag ñu baax ñu daan jóge fii di ko ziar yi Sëriñ Tuubaa fële ca Sarsara. Sëriñ Ahmadou Ndiaye wax ko léegi. Yàlla nañu fekk bis bi ak jàmm te Yàlla defal ñu ci kaw suñu njort. Ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñoo ko déggandoo, le 24 décembre fii ci Touba ca Darul Minan ca penc ma fa la ñuy ziare sëñ bi incha allahu. Ñu ciy woo ñëpp ñu teel a ñëw lool it, ndax diggante tàkkusaan ak timis dafa jege, te it sëñ bi war naa ñëw ñaanal nu dugg ci kër gi te du ñu noddu timis. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp na ñëpp maase nañ ko defee woon ca 2018, na ziar bii raw ci mobilisation, ci addiye yi, ci yar bi ak taatan gi. Ñu xam ne itam section Dakar ak section Thiès ak section Fatick ak section Kaolack, ñoom ñëpp dañuy daje si njaareem, fa la ñuy añee. Bu ñu añee ba noppi nag door a ñëw ci ziar bi. Kon loolu tam ñu ngi ciy soññe bu baax a baax, teel gee ñëw. Ba ni ñu ko waxee rek, inna alladina ila sarsara xat xasadu ziarati faaraxu daarini aw zaara. Yàlla na ko suñu borom boole ak bépp jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.